Waa yéen seen lamp yi xanaa du tàkk.
Voilà, kilifa gi, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga présenté wu rek, wax kan nga doon si Bayna Gaye, su ko defee rek nga seq ñu wax.
Laa tudd Abdoulaye Fadiga laa tudd, man maay nijaayu Bayna, magu yaayam la. Li may ñaan rek mooy ñu libéré ko ci jàmm rek, parce que yàgg na ci kaso bi trop. Waaw, parce que nguur gi li ñu nekkee du dëgg du yoon. Waaw, li ñu nekkee du dëgg du yoon. Amul lu dul jeex nag ci àdduna. Xam naa ne dina mës a jeex. Waaw.
Naka ngeen ko dundee woon ginnaaw bi ñu ko tegee woon loxo, ñu accusé woon ko ne dafa bokkoon si ñu doon taal kër Barthélémy Dias, gannaaw anam googu noonu noo ko dundee woon?
Ah, ni ñu ko dundee woon mooy naqar rek, parce que nekkul woon di taal kër Jean Paul Dias, ci jardin bi la nekkoon di ataaya mook ay xaritam. Mu am ku rocceeku dem ci kiiwu Bart yi, gardien Bart yi, ne leen ñoom Bayna dañu bëgg ñëw taal kër gi. Ci lañ ko ñëw jàpp, gardien yi jàpp dóor dugal ci auto police yóbbu. Waaw, métti na trop nag. Waaw, parce que ku ñu jàpp sa jarbaat wala sa doom day métti ci xol, métti na ci xol. Waaw, métti na ci xol moom.
Boobu léegi mën nañoo xam si yan anam la nekk?
Ah, man xaw ma ci yan anam la nekk.
Ñun ñi nekkoon ak moom ci kaso bi ñoo koy xam.
Man xaw ma ci yan anam la nekk.
Nga baal ñu, mais également dañuy dégg ci xibaar ni Barthélémy Dias wutaloon na leen ay avocat, ndax loolu da nga koy dëggal?
Loolu moom dégg naa ñu wax ko, waaye leeru ma. Waaw, parce que loolu moom leeru ma moom. Dégg naa rek nit ñi di ko wax, mais leeru ma. Waaw.
Avocat bi kay layal nekkul Barthélémy Dias moom moo ko jël.
Ah, loolu leeru ma, mooy li ma la wax rek, leeru ma. Leeru ma parce que naka la mun a nekkee tamit ñu accuser ay nit, man di ma ñëw sàcc ba pare ma lay jëlal avocat. Loolu dafa yenuwul maanaam, ay wax la rek, yenuwul maanaam.
Mais ndax def na ci ay jéego moom Barthélémy Dias ci seen libération?
Ah, gisuma ci jéego de, gisuma ci jéego de, déggoo ci jéego lu dul nekk ci télévision bi di bàkku rek. Waaw, gisuma ci jéego naan way xale yi doon lakk sama kër, maa leen gis, xaw ma ñëw ma libéré nañ leen barkaat de, maa ngi koy seetlu ci télévision yi muy wax loolu.
D'accord. Alors ginnaaw fan yi ñu gis libération détenus politiques yi, ñu bàyyi si lim bu bëree bëri, si naka noonu tamit ñu amal ab loi d'amnistie boo xamante ni dañ ne loi bi dafay concerner ñi ñu tegoon loxo si atum 2021 jàpp 2024. Loi boobu, ndax magnifié nga ko gannaaw ñu si bëri daal na ci?
Loi boobu ku ko rafetlu rek doo nit ku baax. Ku ko magnifié rek doo nit ku baax. Parce que mënuñu yàqale ay nit, rey ay nit, ñu bugg leen fàtte ci benn instant. Mënut a nekk. Nit ku baax ak jullit, waaw, warul def loolu. Waaw, que bind amnistie boobu di ko votelu deful lu baax, te moom ci boppam xam na ne deful lu baax. Waaw.
Mën nañu jàpp ne loi boobu tamit dina permettre ñenn ñi des ci kaso bi mën a génn moment boobu tamit, ndax jàppaloo ne du nekk avantage?
Sàkkuwuñ ko.
Ah waaw, mun na am tamit, am na ñu ci bénéficié wu, am na ñoo xam ne dinañ ci bénéficié wu, mais loi boobu daal dafa yenuwul maanaam. Man gisuma maanaam daal. Dafa rafetul daal, du yëfu nit. Waaw.
Waaw, loolu ñun ñoo ko mën a wax.
Ah, rafet na rek, rafet na rek. Gis xam naa ne fàttewuñu xale bi.
Waaw, loolu ñun Voilà, mu ngi noonu, voilà.
Xam naa ne fàttewuñu Bayna. Fàttewuñ ko, mu ngi ci seen xol, mu ngi ci seen xol.
Voilà.
Waaw, xam naa ne fàttewuñ ko.
D'accord. Depuis si cellule bi, baal ma rek, ndax am na kàddu goo xamante ni daan na koy yóbbante askanu Sénégal mbala mu jébal?
Kookal la moom Bayna?
Ndax mos nga koo seet seg?
Non, moom man parce que xam nga seeti bi dafa xaw a jafe, te man sama yaram dafa xawul neex daal, ak sama liggéey daf ma ko dul permettre daal. Mais toujours maa ngi doon yónni papam ci xale bi mu may jox ay nouvelle am daal. Waaw, il avait toujours le moral bon. Waaw.
Waaw, dañ lay sant Ablaye, parce que dañ nekk ci caravane nii te yombul, waaye yëgguñu yëg Bayna ni kenn la woon ci suñu biir. Moo tax Cheikh Bara Ndiaye nekkoon naag moom ci kaso bi, ump ko moom. Suñu sang bi Cheikh Amad Bamba Diop tamit bërki démb la génn, moom ak moom tamit ci biir kaso bi. Kon am na yoo xamante ni sax xañ na yow sa wéré di yaram mën na la ko bañ a may, mais ñoom mën nañ ko seede. Ma nga fa tëdd ci diiñ, ma nga fa tëdd ci ngor, ma nga fa tëdd ci patriotisme, ma nga fa tëdd ci te xam ni li mu doon xeexal tey bu ko ci Yàlla jëloon bakkanam, shahid lay doon. Shahid nag mooy martyr. Loolu nekk lu am solo loo xamante ni dañ koy ñaanal Yàlla balaa muy yàgg, comme ni ko Cheikh Bara di waxe ak sëñ bi. Yàlla na dellusiwaat ci ñun ñëpp, ñu ànd continuer ba incha Allahu le 24 ndam li Yàlla boole ñu ko, ñu soppi Sénégal ci ndimbalal Yàlla incha Allah. Ñu ngi leen di massawu tamit, di leen wax na leen tiis wi ñoo ko bokk, waaye ndokk Yàlla ba ngeen ko ak nu ko tuddee ti recevoir ak xel mu dal ak gëm Yàlla ak bàyyee seen bopp Yàlla. Ñu ngi à travers les micros, xam naa papaam nekku fi, mais moom bu fi nekkoon dana gën a yaatal. Mais de passage tamit ñu ngi koy nuyu, di ko sargal, di ko wax ne ko mënuñu woon a def benn mouvement boo xamante ni du ñu ñàkk a jaar fii. Tey la suñu première sortie à part ACAPES. Wëllëre googu nag Moo tax ñu ñëw won leen ni de tout cœur avec vous. Ñu ngi ànd ak international Khoureychi Thiam, mu nekk jàmbaar, jàmbaaru fàkk tëdd, comme Cheikh Omar Bam ni ñu koy faral di waxee. Di sant presse bi tamit, di leen gërëm bu baax a baax, ndax presse en ligne beeg yëpp, ndax lii yëpp bu amee tey seen taxawaay la. Di leen wax ni RTS bu ñëwee baax na, parce que suñu xaalis la. Bu ñëwul, gis nañ leen démb, gis leen tey, yéen a ngi ci suñu wet, te ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na ngeen dem ba raw RTS. Ah.
Raw nañ ko di.
Waaw, kii nag moom tabaarakallaahu, sëñ Maam Paate Mbay, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Sëñ Maam Paate, liñ ko yàqal ci alal, sëñ Maam Paate, liñ ko yàqal ci alal jéggi na dayo. Waaye booba ba léegi mu ngi summi mbubam, nàmm ay dàllam, bu dee padam njaxit sax mu ngi koy sol ngir ànd ak ñun ci lii nga xamante ni tey bu fi Ousmane Sonko nekkoon président, bu fi Diomaye nekkoon président, du mën a def lu ëpp lii. Te alalam la ñu yàq ay millions, ay millions, millions. Mooy li ngeen gisoon Sacré Cœur, parking boobu def ay oto, ñu xëy rek rajaxe ko te avertir ñu ko, waxuñu ko dara. Jëmm ji la, kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Moom tamit déplacé woon a ñëw, nekkoon nag kii ñu ñëw seet si nii tey muy bay naa ci biir kaso bi. Kon gis ngeen noonu mu demee. Su ma juumul, yaakaar naa lépp mat na. Ak sëñ Thierno Gueye, Cheikh Mara Niass, ana Cheikh Mara? Ah, ma ahlan marhaban. Waaw, yow kii yow ma jàpp Cheikh Mara mu ngi nii, waaw.
Am na benn laaj ma bëggoon laaj. Gars yi ñëw def leen seen caravane si diwaan bi.
Oui.
Caravane boo xam ne dañoo ñëw ba si fief Barthélémy Dias, naam tension bari woon na.
Waaw.
Mais ñu gis acte boo xam ne bi ñu rombee buntu këram, gars yi nuyoo. Acte boobu naka nga ko mën a
Mais ñun acte de dafa am lu ñuy tuddee patriotisme. Xam nga, dafa am loo xamante ni c'est long terme, bokkut ak loo xamante ni court terme la. Ñun fi ñu jëm du problème mu dañ koy xeex tey jot ko tey, déedéet. 10 ans boo seetee, 10 ans boo seetee la ko président Ousmane Sonko ak ñoom Diomaye initié, tey mu dem ba yaatoo nii. Dëgg ci sax, dëgg jooju nag ay xeer du ko faj, ay mbéj du ko faj. Gënoon na garaaw bi ñuy jàpp ñii. Bu ñu génnoon tey, dëkk bi du am élection tey. Waaye ca prison ba mu tëdd ak jëmm yi ci la ñu muñ loo liy metti li ñuy teg ci biti, ñu muñe leen ko ñoom ñi ci biir, xam ni bés dana ñëw te bés bi du jaas. Ñu ngi def lu nekk nag pour bés bi changé, mais bés bi du mos a changé, incha Allah. Le 24 na ñëpp jëli seen carte balaa le 24, na ñëpp teel a xëdd, teel faa dem, incha Allahu taala. 18 heures mu fekk ñu ndogoo ji suñu kër ak ndam lu yaatu. Waaw, tamit ngeen sécuriser balaa may jox sëñ Baara, ngeen sécuriser vote bi. Gis nga kenn xam naa vote nu muy demee fii, mas ma seer ñaa laay voté. Gis nga, ku fi gagné yaa sécuriser sa vote. Te am na noo xamante ni bu ko demee, diaspora bi rek dana àtte biir Sénégal. Bu diaspora bi waddee rek, la ca des bu Touba waddee, Ndakaaru commencé wadd, génn leen ngeen jubilé, sécuriser seen vote. Su ngeen ko deful, leneen mën na xew, te loolu duñ ko seetaan mu xew. Jërë ngeen jëf, sëñ Bara.
Waaw, góor gi, maa ngi lay nuyu.